Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu. Samay mbokk sénégalais, maa ngi leen di souhaiter yéen ñëpp une très bonne semaine. Yàlla nañ Yàlla protéger ci lépp loo xam ne mën a yàqal suñu àdduna ak suñu alaxira. Moom nag moo xam li gën ci ñun, Yàlla nañ ko Yàlla defal. Yàlla na Yàlla nangu ñaan yépp, amin. Ah, samay mbokk sénégalais, am na ñoo xam ne ñoom war nañu rek lépp lu rax seytaane rek ñu ngi ci suuf. Borom ñaari tur yi, ku ko xeexul maadu ci. Waaye sénégalais yi yëpp, la majorité, ak religion boo mën toll, bëggula ko. Waaye am na ñoo xam ne rek ñoom fokk ñu feeñ rek ne am na fu ñu ànd. Man de damay ñaan suñu imaam yi, bu leen dara jaral ci àdduna boo ñu ànd ak ñoo xam ne dañuy jalgati. Borom ñaari tur daal, comme nu ma ko waxee rek, ku ko mënul condamné, maandu ci. Bu mu leen kenn jaral di toog ak ñoom uniquement pour di leen jéem a wax ne am na suñu ay mbokk jullit yu fi jóg pour xeex, ñooñu nekkuñu si yoon. Te Sénégalais yëpp ñu si bëri bokk ñu dëgguñu xam ne suñu mbokk jullit yooyu loolu ñuy xeex ci dëgg la ñu nekk. Ñu ngi ñaan suñu imam yooyu dañ réfléchir bu baax a baax. Bu leen jaralee ñu toog ak ñooñu jiite mbir moomu, xeex boobu, ñu toog ak ñoom, ku nekk discuter, ñu seet ci dëgg bi nekk. Waaye bu ñu toppee politiciens yii, bu ñu dugal leen ci pax boo xam ne duñ ci mën a génn, dinañ ko rëccu de. Leen rek laa leen di conseil: bu ñu demee seeni jàkk wala seen jumaa ñuy jiite, nañu xamee nañu aborder sujet boobu. Bés buñ ko commencé, nit ñi dañ leen yuux, te bu boobaa xeebel day am seen biir. Donc maa ngi leen di ñaan ñu maandu ci. Mun ci mënul dox, nañu bàyyi ñu si mën a dox ñu dox ci. Yàlla nañ Yàlla jàppale nag, musal ñu si seytaane ak lépp lu ànd ak seytaane, amin. Maa ngi dellu si nag ci gox bii ma dëkk muy Géejawaay, di waxtaan ak Ahmed Aïdara, suñu maire bu bees bi, ak ñi koy jàppale. Man leen rek laa leen di conseil: bu leen bàyyee ko mukk. Gis ngeen ñi ñu ko seqal, jaral ne lu nekk. Donc ni ngeen commencé woon ba waa Géejawaay yëpp def leen seen xol, continuer leen ko rek, incha Allah. Ñun dinañ ñaan yal na Yàlla nangu ñaan nag. Seen programme yi ngeen fësale, yàlla na ko Yàlla def réalité, Guédiawaye changé, nekk sur la bonne voie. Yal na Yàlla jàppale, amin. Bonne chance, je vous souhaite tous une bonne semaine. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.